Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Am na ko nekkoon fii daw de, kan la?
Non, dafa nëbb caméra wam, day jéem a def affaire de star. Xam nga booy bu ñu commencé laal wecc dem Dubaï, commencé xam rek affaire yi commencé neex, il faut léegi ñuy commencé di nappaate.
Eh Mike, kii kan la? Grand champion.
Loolu yéen
père. Eh père Moustapha Gueye.
Eh mais fiston, eh champion lébu, na nga def?
Mais la maa ngi nii père, si lo ne.
Alhamdulilah, naka waa Caara yëpp?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ba yaa ngi si jàmm.
Ça va, naka sa papa beeg si njaboot gi yëpp rek?
Ñëpp ngi ñu fi, ñu ngi si jàmm ak salaam.
Yàlla na jàmm yàgg, macha Allah, bismillah.
Amin waay, amin amin.
Ak Reug Reug dafa préparé combat am ak guy gi.
Waaw.
Mu dem war a def combat MMA, gars yi ne ko forme bi nga yor nii dañ koy baaxul, munoo cee def combat MMA parce que bëri. Ñu ne ñu liggéey ko liggéey bu metti, moom mooy genre circuit training yooyu nga xamante ne ci la ñuy dagg vraiment sa graisse bi bu baax a baax pour nga mën a am cardio bëri 15 minutes. Est-ce que bu parewee ci combat MMA boobu dafa war a conserver forme boobu, wala yow da nga gis dafa war a jëlaat graisse bi pour ñëwaat ci làmb bëri Lac de Guiers 2 wala Sa Thiès?
En fait déjà moom def na combat ba pare, defagu ko?
Defagu ko.
MMA bi.
Defagu ko.
Naa ay vidéo entraînement yoo xamante ne loolu mooy entraînement d'un vrai athlète. Comme li wax léegi rek, ngay mën a dóor, mën a bëri lu mat 5 minutes. MMA, 5 minutes MMA, àdduna bu tukki la. Boo ko bëggee dékku nag, li mu laaj ci ay entraînement. Mooy ma gis mu def ko, gis mu mel ni dama gis mu yore benn entraîneur de lutte. Mu def ay mouvement lutte olympique. Yooyu man jaar naa ci ba tax ay roulade. Ma gis gars yi dañuy roulé ba ñëwaat taxaw, moom mi doo ko ñëwaat, nga xam ne kon la différence mooy maîtriser gul boobu façon. Ba pare dama dégg ci benn interview am. Mooy dafa war a delluwaat nekk 120 kilos pour mën a compétir. Parce que dafa nekkoon 130 kilos. Ma bëggoon ne ko jarul sax ngay dem 130 kilos, amul njariñ. 120 kilos boobu mooy sa poids. Sa poids MMA boobu moo gën fuuf sa poids bi nga bëreeg guy gi ci compétition, ci avenir ak ci carrière sax. Je trouve que ne 120 kilos, ça suffit largement. Mu su bëggee boole MMA bi ak lamb ji, dafay yem ci 120 kilos bi, da ko conservé. Nga xam ne loolu du sonal yaramam. Su bëggee saa bu ñëwee Sénégal bëgg a bëree, yokk 10 15 kilos, su paree wàññi jiwaat. Dem ak dikk boobu ay am na ay conséquences doy waar ci nekk yoo xam ne
120 kilos, 120 kilos daan na Sa Thiès.
Ba 120 kilos daan na képp kuy mbër ci Sénégal. Ak moom bind bi ko Yàlla may, état physique mu am, parce que daf leen di daan te duñu bëre. Loolu mooy avantage bi, mooy day fekk ñoom ñu nekk 140 kilos ak 120 kilos, bu jàppante ñoom duñ ko ëpp doole de. Xanaa gisoo mu jàppante ak Elton? Elton nu mu gën a mun ngeen jàppante, ku nekk roof dugal loxoom.
Mais est-ce que Sa Thiès du danger ci Reug Reug? Sa Thiès dafa doy waar de.
Waaw, non, Sa Thiès am na danger ci Reug Reug, bien sûr. Ñaari bëri bu ñu dee bëri, ku ci nekk am nga sa benn danger boo mën a apporter sa morom.
Moutala, yow xam naa ni yàq.
Beuz, am na écouteur buy riir rek. Moutala, est-ce que écouteur am bi riir?
Non, ma sama écouteur riiru de.
Cheikh, coupé sa micro rek ba ngeen war a wax. Bu ngeen waree wax rek nga taal sa micro. Cheikh, yéen la. Léegi Moutala, defal ma trans Reug Reug. Yow mi li nga sañoon ba wax ni muusu bañe munoo ko teg ci guy gi. Tey ñii Reug Reug ñi nii sa kanam. Cheikh, taalal sa bi rek ngay coupé parce que Moutala dafa war a jàkkaarloog Reug Reug. Moutala, vous avez la parole. Reug nga gis sànq mu simmeeku bàkku, lan nga gis ci Reug Reug?
Waaw Beuz, maa ngi nuyu gars yi, di nuyu sama xarit, sama grand Bakary Sakho, di nuyu gars yi yëpp, di nuyu champion bu mag boobu Reug Reug, parce que tey Vraiment dinaa kontaan trop ci sax jàkkaarloog moom, parce que la dernière passée, ça fait l'occasion bi ñu defee ci débat wu Reug Reug contre Lac de Guiers 2, dafa am ñu bëri ñoo xam ne dina bind sama Instagram. Man nag, ku ma xam-xam ni man lamb, Reug Reug mi ngi nii jàkkaarloog man. Man lamb uma ci parparloo, man lamb moom laa supporté. Reug Reug maa ngi ko mujj gisee, li ma lay wax nii boobu gën naa doon tout tànk, mu ànd ak Babacar bu Yoof, mi ngi nii jàkkaarloog sama kanam, mi ngi nii sama kanam, ñëw sama place ci pneu yi. Boobu Gris 2 mi nga xam ni daan na ko sama rak, mi nga toog foofu nuy naan ataaya. Kon boobu démb du tey, bis boo at boobu laa gëj a gisee Reug Reug. Kon bu ma defee sama débat ci Reug Reug, nit ñi am di ma bind ba am ñu naan ma xanaa Reug Reug mooy sa mbër, mais xanaa ñoom kon danoo fàtte démb. Pourtant Reug Reug am na benn combat boo xamante ni sii nii ci MMA bi, man kase maa taxaw ni leen kii yéen a ji mu amoon ci Reug Reug, yaa ngi fàttali ko loolu noonu, bu yéen a ji eggoon combat ma guy gi du taxaw, du am.
Yow faroo
Te pourtant moom champion la. Kon man bu ma ñëwee taxaw gis, waxaluma waa Sénégal, waxaluma làmb, sama bopp laa waxal. Sama gis-gis ci làmb ak fi Reug Reug toll ci làmb. Reug Reug, gars yi mënuñu koo jàpp ci jamono jii, parce que man sama waxi démb mooy sama waxi tey, ndaxte dàqute bëri Moustapha Gueye, mais Moustapha Gueye mooy champion bi nga xamante ni ci moom la bëre yam, te la ko génne ci làmb mooy ñàkk doole. Ma leen ni Reug Reug, bu ma neexee sama baat ci kaw, sama mbuusum beñe laa doon teg, mais sama doom da ci daara ji ñime naa ko yëkkati teg ko ci. Ak physiquement bi nga xamante ni si ni macha Allah moom la yore, ak qualité bi mu indi ci làmb ji, ñime na maa teg. Buñ dee wax dëgg te Yàlla tax, nit da ngay liggéey. Gis nga bës, xaaral ma wax la benn affaire. Xam nga man ku ma xam-xam ne man làmb laay waxal, mais dama laa bëgg wax benn mbir boo xam ne il faut nit ñi di ko comprendre. Ku la ne yaa mën diw te ëppoo ko doole wala tolleewu leen doole, nax na la. Nee naa la njariñu Reug Reug li nga xamante ni si ni moom mooy fooru Reug Reug, li mu ëppalee mbër yi mooy dafa bokk ci poids lourd yi nga xamante ni si ni dafa bëgg contact, daa bëgg bëre. Loolu la mën a gaa yi. Te mbër muy bëri ji te amul contact, amul bëre, mi ngi mel ni kuy dem présidentiel te contact te campagne woo ñu ne ni toogal ci kër gi, yaa doon président de la République. Kon man faruma ak Reug Reug, faruma ak ma Samba, faruma ak ma Demba. Kon nag Reug Reug bu dugg seeni gaa yi dan maa bëgg a jàpp, xañ na loolu dalaa wax pour tooñ la rek ak bëgg a animer tuuti rek. Mais lu waay mën a jàpp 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 jàpp, li Reug Reug mën a koo jàpp muy doole ak mën a bëri ak xarañte, te da koo tarbiyu ba doon li mu doon. Man Reug Reug ak Yambo ak Yaawa Jaal ak Balla Gaye ak Modou Laye, man lamb laa fi nekkal. Di nuyu sama grand Leyti Sène, di nuyu Seex, di nuyu sama doomu nday Tony, di la wax ni la ma waxoon démb ak barki démb moom laa gën a mën a waxaat tey jii nii. Reug Reug ku ko ci yuusul ci maayinu xale laa lay wax nii, li ma lay wax ni du deñ. Man déggantuwuma ak benn mbër, benn mbër yuru sama numéro téléphone nga yor sama nangam, mais li ma waxoon démb moom laay wax ak tey. Reug Reug fi mu toll nii ci làmb ak li mu wane bu sumee ko yenn mbër yi summi, Reug Reug ku mu ragal ci làmb dañ ko war a tër rendi ko.
Moutala.
Waaw.
Reug Reug bu mu simee ko sànq physiquement.
Waaw.
Est-ce que gis nga ko, fekkee nga ko?
Buzz, poids lourd yi nekk ci kaw ba ci suuf, bu noonu ku ci amul abdominaux doo bëree ci ñoom ñëpp la ñuy nangu seen licence ba te Reug Reug du ci bokk.
Moutala, est-ce que da nga bëgg lu neex Reug Reug nii rek? Mais
Waa xaaral, man lu may xaaral, man lu ma lay wax bu la neexee dama naa la duggal YouTube. Xaaral man, xaaral ma man lu ma lay wax man dama naa la duggal YouTube. Man sama dama ni la Buzz, bu njëkk ba bu ñuy roy mbër, mbër ban ko daan roy bu njëkk ba dañ koy roy ci ay tànk yu baax wala ab dënn bu rëy wala loolu. Xaaral ma wax la, ñun bi nekkee ay booy, Père Mansour Diop dañ daan jël ay mbuusu perméable lan daan jël nun ak ay matelas dugal ko ci suñ tubay yi ni xoola di toppandoo Père Mansour Diop. Bi nekkee ay booy naan Père Mansour Diop buy ndax tubay ji ni mu feese woon temps yooyu macha Allah ak tànk yi. Ñun bi nekkee ay xale dañ daan jël suñu yére, suñu tubay yi dugal ci ay mbuusu perméable ak ay éponge di doxe ni Père Mansour, di yaaba di doxe ni Père Mansour Diop daan doxe. Mais sama benn paa nee na ma koo ni kii sama mbër la te bëggoo yor formoom, boo nee moo man diw, yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi koy jaay.
Moutala, boo amoon looy laaj Reug Reug balaa may ñëw ci sa beneen naataangoo bu Ko déggee baatam di nga kontaan.
Waaw.
Mais boo
Waaw.
Dégg nga lu mu wax ni moom lay entraîné jamono ji Dubaï, boo amee loo koy laaj lu muy doon?
Waaw, xam nga dama am loo xamante ni sii nii dama ko am, dama leen ko waxoon parce que man du ma fàtte. Reug Reug mës naa koo dégg ci benn live mu ni Beuz, man damay investir ci sama bopp ngir li ma bëgg. Defe naa ne keroog bi Reug Reug génnee da nga maa jël, ma leen it waxu olof la leen wax. Gis nga Beuz, qualité mbër boo jëndut doo jaay. Ay waxu nit la leen Reug Reug wax.
Déggaat naa ko sànq ci live bi mu ne Dubaay gii da nga fi investir xaalis bu baree baree bare bare, te ku ko gis fi mu nekk nii ak sama xarit boobu noonu Cheikh, nga xam ne tey jii ci weekend bi yaa ngi dégg neex na lool nga dugg ci night club wala boîte de nuit wala nangam, kon nga xam ne booy bi fowul. Te kon bu ñëwee investir mën a ñëw taxaw fay xaalis bu bëri ci moom. Kon Reug Reug kon li mu décidé ak li mu bëgg ci làmb, bu ne loolu la ni mën na ko am ci làmb fi mu teg loxoom, li ma lay wax nii te noosut, te bu noosut ndax bu ko neexan du ànd ak ma Samba, du ànd ak ma Demba, du ànd ak Seex, day toog fi mu toog làqatu def ndànk, kenn du ko gis, te mën naa bëggee li muy bëggee. Mais nee naa la fii noosul bëggul, lu mu bëgg ci làmb war na koo mën a am ci làmb. Li ma koy wax rek parce que Reug Reug waaw.
Lan nga
dafa ma waaw xam nga waaw.
Moutala Moutala baat boobu chaque jour dama koy reetaan bu noosul.
Non xam nga li tax, non xam nga li tax Cheikh ma wax la loolu.
Wax nga dëgg de.
Xam nga li tax ma wax la loolu.
Ah.
Man damaa yàgg ci ay mbër, judd ci ay mbër, ànd ak ay mbër. Ndax yaa ngi dégg noonu te li ma lay wax ni du deñ. Te làmb day carrière mbër day toll foo xamante ni si loo yóotu mu wuyu si la.
Dëgg la.
Te noos gu ëpp li ma lay wax ni du deñ. Te mbër mu noos li ma naan laa ngi yaa ngi lakk nit kiy lakk nga naan ko yaa ngi lakk, loolu mën a fen mënta weesu loolu, ku lakk yëg ko. Mbër yu bari ragal nan te leen wéet def ko moo leen indil ak ragal.
Mu lan mooy noos? Ndax nekk ci xale yu jigéen ñi mooy noos, ndax di lekk-lekk bu bëri wala wàññi entraînement, lan mooy noos?
Voilà, loolu kontaan naa ci trop nga wax ma ko. Beuz dañ ne la nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyee ci jig na la. Mbër yu bari mas naa laa toog fii ni la mbëri mbappat yi noo ëpp doole mbëri noo ëpp doole VIP yi, gars yi di ma wedd. Ma leen ne yàlla xam na ne ñun fii tudd ay VIP di leen woowee ay VIP, ay VIP buñ génnoon ànd ak buñ génnoon fekk mbëri mbappat yi ci làmb yi duñ génn premier tour boo yi daaneel leen. Ndax boo yooyu noonu li ma naan boo noosagul, xam nga boo nekkee ngaaka ci li nga doon Reug Reug mii ngaaka gi mu xamante ni sii nii ni ko di ko jàppee ngaaka mu doon sama mbokkum banlieue, comprendre nga, di dem ci mbappat yi di lekk cere, di dugg ci mayga yi di mixé macaroni, mayonnaise, ndambe ci diggante bi mu def ci kii bi jaxase ko. Yaa ngi dégg loolu noo ko andiloon. Man dama leen ni hôtel Dior mi nga xamante ni sii man ay mbër laa yoroon, hôtel Dior da daan reer ba pare fëgg ma sama néeg ni koŋ-koŋ taala. Ma ne ko ah, mun ma dimbali ma waaye nga may ma foofu, jox ma foofu 1000 francs waaye ma jënd fonde dessert, te nee na day dessert ci 1000 francs fonde ak cere, te nee na day dessert 1000 francs fonde cere, ku koy dessert kon loo reere?
Waaw.
Mais tey kon boo ma nee luy noos, mbër yu bëri glace yàq na leen ak pizza ak climatiseur ak ventilateur ak appartement ak AP, looloo yàq mbër.
Baax na, baax na. Eh Reug Reug, est-ce que yaa ngi noos?
Bu noos de Reug Reug, Reug Reug déggu la.
Ay waxal ngay fas kanam nii, ma ne est-ce que yaa ngi noos?
Kii bës kii xam nga lan mooy noosam? Entraînement, heure entraînement bu jotee.
Waaw.
Day mel ni dañ ne ko 10 milliards lañ la tegal fee.
Seex, Seex.
Ah.
Seex.
Waaw.
Yàlla xam na ni mbër moo bëgg te yor forme moom. Boo ko yaakaaree yaa ngi nax sa bopp.
Dëgg la.
Tey jii bari na fi ay mbër yi ma may ma benn seconde rek bës bala ma wax la benn. Bari na fi ay mbër yuñ fay ay millions tiim leen ci stade bi laa la wax. Buñ doon jël amateurs yi benn par benn naa leen ndax bëgg ngaa yor forme mbër mi tant que loxo nopp bakkan baat bët gémmiñ buñ am 10 amateurs yu d'accord ci forme boobu ni man naa.
Mais nag mu talaa ma yokkal la foofu dara.
Waaw.
Rek man daa am benn baat boo xam ne tout le temps dafay sax di ma ko wax quoi. Su amee combat dama ko naan sa waay yii am nga combat de, bu yeboo instant bi loo mën a yokk si doole, xam nga lu ma siy njëkk a tagal. Seex man moom sama première défaite lan la ma sumeeku ñu ne ma entraîné wu ma, loolu moom dama kaa rus sama àdduna.
Allahu akbar.
Wallahi azim, chaque jour loolu la may wax, barki alxuraan sama bàmmeel laa toog nii la ma koy waxee.
Ah, loolu de am na solo. Na ci nekk
Ba sax combat ma guy gi man damaa toog sax ba affaire yi daf maa def ay daaj quoi, parce que dañoo jógee salle.
Waaw.
Léegi bi ñu jógee salle man moom ak Birane quoi, maa ngi nuyu Birane, ñu toog si oto bi.
Waaw.
Après maa toog si kanam man ak moom, moom muy dawal, ma koy enregistré quoi, ñuy waxtaan si combat bi. Ma ne ko hey rek am nga combat guy gi moom xam naa bu jàppee sa ñaari catu ngemb yi rek mooy da ngay jóg. Xam nga.
Waaw.
Mais sa waay jour boobu daa wax ba ma ne lii est-ce que man naa nekk, mu ne ma seex Guy gi jël bu yomb laa koy daan ba pare ne ko grand frère garaawul ko waa làmb noonu la man moom.
Waaw.
Ma ne ko mais yow rek, yow da ngaa foog ne yaa man si làmb ji. Mu ne ma waaw, man maa man si làmb ji.
Buzz.
Fadam aalu na, Fadam aalu na.
Buzz, Buzz.
Waaw.
Ah, gis nga làmb. Làmb kenn du ko caaxaane. Man bu ma leer na ne maanaam dama am blessure, yóbbu ma samay mbokk, yóbbu ma samay supporter dem di ko bëre. Loolu du ma ko nangul benn amateur. Ndax bu ma daanoo, samay mbokk ñooy mit ak samay xarit ak sama waa gox. Man lu ma mënta dal sama àdduna, xool ma, ñaanu ma ko Yàlla, benn bëy bu amoon sama loxo bu ndaw bi du ma ko bëre waale. Man damaa tiit, moo tax du ma ko bëre. Ndax man damaa tiit.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.